Anta Mboup yéen kay Mantoulaye ci bundoo yi.
Voici Trafic News.
Papa Alé Cissé.
Allo Yacine.
Papa Alé, fan nga toll?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Di wax ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar au niveau du pont de l'émergence, foofu la y a moins d'embouteillage, seulement la descente du pont mooy yéex tuuti. Pour ngeen wàccee pont bi sur l'avenue Thiandoum, foofu la moom pour ngeen jaar fa, il faudra prendre la déviation car cet axe est barré à la circulation. Par contre, beaucoup d'embouteillages vous attendent sur l'autoroute Seydina Limamou Laye pour les véhicules quittant la Foire destination Patte d'Oie. Là-bas, ça circule très lentement, deux longues files de véhicules qui peinent à circuler tranquille moo leen fay xaar. Naka noonu l'échangeur de la Foire, foofu la aussi yéex na, woto yu bëri ña fay tase si, bokk na si ñi nga xam ne ñoo bay ko Patte d'Oie yéeg point, wala sax ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté Diamalaye rond point 26 jaaree ko yëngu leen vers la Foire, ñoom ñëpp ña fay tase ba tax na ça circule très lentement si axe boobule. Bu ngeen dépassé la Foire sur la VDN, mooy ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation dooree ko nag Sénégal Japon wutali cimetière Saint-Lazare, foofu la aussi y a moins d'embouteillage, certes y a des ralentissements, mais mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Papa Alé. Alaaji nañ dem.
Ñu doore ko ci député yi wàllu yeeg Guy Marius Sagna. Nii la ñu bëgg mooy ñu dellu soit haute cour de justice ngir mën a topp député yi nga xam ni takk nañu ci xaalis boobee ñu lekk ci xaalisu Covid 19 bi nga xam ni ay dage la ñuy tudd te ñu xam ni néew na lu ñu mën a def te complot wuñ ci ak seeni ay ministre. Bu ñu fàttaliku nag ci wàllu histoire au Sénégal, haute cour de justice ñaari nit lañ ci mës a condamné, Mamadou Dia ak Idrissa Seck. Fàttalik Alassane Baldé.
Bëri na jamono ji ay député ku jég yi àddu nag ngir ñu daal di taxawal li nga xam ne ni mooy haute cour de la justice. Gannaaw coalition Wàllu, Guy Marius Sagna nag moo daal di convoqué lii di article 120 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi xamle ni nag haute cour de justice dafa war a am ay membres yi nga xamante ni ay député la ñuy doon, su fekkee ni dañ koy yeesalaat saa ñuy yeesalee li nga xam ne ni mooy pencu ndaw réew mi. Ba jamono ji ñi àddu boobu la élection nag amagul, ba tax nag muy sàkku rek ñu daal di baral jéego yi jëm ci fànn googu la ngir ñu tànn député yi nga xamante ni ñoo fas yéene siège ci boobule cour. Guy Marius Sagna nag jàpp ni dafa jot ndax rapport Cour des comptes bi nga xamante ni nag dafa dut baaxam ay ministre ci ŋàbbin bu ñaaw jëm ci koppar yu ñu jagleeloon xeexu mbas mi, dañ leen a war a atte. Dafay fekk rek ñu daal di taxawal boobule cour ndax moom rek moo mën a atte, moo xam président de la République, premier ministre wala ministre yi ak seeni complice, bu fekkee nag dañ leen tuumal lu jëm ci wàllu haute trahison. Ñaari personnalité sax politique ci mim réew nag bi ñu sampé boobule cour ci atum 1960 ba jonni tey, ñoom lañ ci daal di atte. Ku ci njëkk nag di Mamadou Dia ci atum 1962 gannaaw bañ ko tuumalee tentative présumée de coup d'état jëm ci Senghor, ak it kii di Idrissa Seck ci atum 2008 gannaaw bañ ko tuumalee ay njuuj njaaj ci wàllu chantier yu Thiès yi. Cour bu ni mel nag ñu xam ne ni président cour de cassation moo koy jiite, ci biiram ñu ràññee ci it juróom-ñett ci ay juge titulaires yi nga xamante ni assemblée moo leen di tànn.
Alassane Balde, maa ngi lay jaajëfal. Alors Birahim Touré, ndax yegg nañu ci mën a dellu soit haute cour de justice bu fekkente ni bii wóor na ni ñoom ministres yi xëy na seen loxo laal na ci xaalis boobee doon ay milliards?
Dellu si haute cour de justice jóge fi, ah, c'est-à-dire que c'est un nu ñu koy juridiction la bu fi ne, mais juridiction peut-être boo xamee ne lañ koy utiliser bariwul, ndax ñu ngi fàttali ni peut-être ñaari yoon lañ ci condamné nit, muy Mamadou Dia, muy Idrissa Seck, mais mu ngi fi. Mais Guy Marius Sagna dafa fàttali comme ay député yu wàllu ne ni bu ñu ubbee session ci la législature bi ñu ne dañu war a renouveler membre haute cour de justice boobu. Ci ay jamono bi Sénat amee, assemblée day choisir, Sénat choisir, ñu ne 4-4 lay doon wala 5-5 muy 10. Léegi comme Sénat nekk fi, assemblée moom mooy choisir membre haute cour de justice, parce que li tax ñu koy teg épée de Damoclès lay doon, comme ni ñuy waxee cour de répression de l'enrichissement illicite, ni dañ nga indiwaat fekk jógewu fi, mais dañ ko dépoussiérer, duñ ko mën a waxee. Haute cour de justice également jógewu fi, am na ay magistrats yoo xamee ni tey bés bu ñu taxawee ne ni dañuy enquête wala dañuy atte ministre wala président, mais dañ leen di activer waat kese. Donc ci loolu lañ ne, mais est-ce que dinañ àgg ci loolu? Loolu nag c'est au président de la République de prendre une décision boo xamee ni ànd ci ak ministre de la justice, garde des Sceaux bi nga xamee ni yebal nañu ko ne ko am na ñoo xam ne war nga leen topp, ubbi ci ñoom information judiciaire pour bu jaree. Surtout dañuy wax wàllu reddition des comptes ca ba ñuy tàmbali ci 2012 ne ni moo tax sax ñu fal leen. Bu jaree ñii ñu war a topp, muy ministre wala muy ku mën a doon, bu dee ministre ñu war ko jaarale haute cour de justice, bu dee keneen ñu jaarale ko ci yeneen juridiction yi.
Foofu na.
Waaw Alaaji, man dama ci ànd ci proposition bi nga xam te ni def nañ ko ci haute cour de justice tey war a mën a def liggéeyam par rapport ak justement ministres yi nga xam ne ñi ngi leen di toppee, parce que li xew, Alaaji, tuddul lu dul haute trahison aussi. Ci jamono ji nga xam ne askan wi ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe, ku nekk mi ngi jéem a rawale ay bakkanam, ña ca faatu kenn xamul nu mu toll. Amaana na sax ba ñuy faatu amuñu oxygène, loolu moo leen rey. Ba ñuy faatu la ñuy soxla pour mën ko fajoo amuñu ko ci hôpitaux bi, loolu moo leen rey. Bu ñuy faatu fekk ne kat ne ñi leen war a taxawu amuñu woon sax matériel bu leen mënoon a may ñu taxawu leen. Tey faatu nañ, dem nañ seen yoon. Mais Alaaji, loolu ci jamono ji nga xam ne dañoo dajale xaalis bu dul jeex jox leen ko askan wi yépp. Boo xoolee Sénégal la mu contribuer ci li nga xam ne contribution volontaire la, ñi nga xam ne ñii ci secteur privé national bi nañ nekk, ñi nga xam ne seen loxo jotul sax seen gannaaw, la ñu dajale 20 milliards la. Nga ñëw, état bi génne 100 milliards teg ci table bi, partenaires financiers et techniques yi ñoom it ñëw teg presque 550 milliards. Mais loolu Alaaji, mënuñu ko lekk ba pare ñu ne wëy dara du ci topp wala ñooñu kat duñu leen sanctionné, mënul nekk. Kon donc haute cour de justice day tax ñaari fànn dinañ ko mën a régler ci lu jëm surtout ci sàcc alalu askan wi. Parce que nag wax dëgg Yàlla Alaaji, bu ñu xoolee ba ca biir la politique yi ak ñi nga xam ne ñi ngi leen di tuddee les commis de l'État, muy ñi nga xamante ne nii kat dañoo nekk ci administration bi di liggéey, la ñuy lekk ci alalu askan wi te dara du leen ci fekk day bëgg a bëri. Mais loolu il faut mu arrêter Alaaji, ci kaw ne il faut ñu teg leen ay daan yu metti. Loolu moom mooy tàmbali gi, parce que dina tax keneen koo mënti doon di nga bàyyi xel ne man de la daloon kële ca jamono jamu lekkee xaalisu askan wi, man mii kat bis bu moo ko defee loolu moo ma ciy fekk. Loolu benn la. Beneen bi, mais Alaaji, ñun dañoo war a am lekk boo xam te nii dañ koy transmettre suñuy ndaw yi ñëw. Tey jii nii bu fekkee ne réew mi dañoo bëgg régime bu ñëw daganal sàcc alalu askan wi te du mujj fenn, mais ñun suñuy sët sëtaat ak yooyu dinañ ne ñun kat ndekete suñu bàyyi ñoom tekki wuñu woon dara, ndaxte dañ fi nekkoon di daganal li nga xam te ni tey jii moom moo ñu yóbbee lu bëri ba tax tey jii ni Sénégal doxul. Ñaata yoon nañ fi wax ne ñun tey jii boo gisee ba léegi mënuñu avancer, mënuñu développer, c'est parce que li ci ëpp ci ŋàbbin bi nga xam ne amoon na fi tey jii nii moom moo ñu indil problème yi ñuy dund tey. Donc sanction yi dafa jot pour mu am, pour rupture war a mun a am ci lu bëree bëri. Gis nga buñ ko deful fii alaaj, man maa la wax, sàcc gi dina gën di dagan, askan wi di gën di wax te du mujj fenn.
Maam.
Xam nga, à chaque fois dañuy rater occasion pour mettre un terme à ces genres de pratiques yi nga xam ne maanaam ñu dénk la gafak askan wi nga jowaatlee ko sa poste. Gis nga, te du mujjee fenn nag si ay dañ koy mbamb nii lu mat un mois wala 2 semaines, beneen actualité génn ñu gas ka suul. Parce que bu ñu fàttalikoo barki de moo Njaay, kër gi di poste, lan la ñu fa wax? Gestion bi doy na waar, kër ga suux na, waaye ñi jiite kër ga de ñoom suuxuñu, ndax fa la ñuy doxee suxaliku si la ñu gën a mën a am ay kër, gën cee mën a am ay seeni compte gën caa fees. Te pourtant nag coow nañu ko fi. Léegi lan lañ wax? Nañu xool ni ñuy relancer waat poste. Pare nañ ci gestion ba nga xam ne gestion antérieure bi, waxuma kan moo def nag, mais en tout cas loolu la ñu wax ci gestion bi. Bu ñu ko audité, kër gi ni ñu ko yoree dara wu ci yoon. Tey jii ñu ne xaalisu askan wi la, loolu mooy différence bi. Askan wi ci boppam ñoo cotisé joxe seen xaalis, moo ne xaalis boobu xaj na si ñoom ndax dëkk bi dafa metti, mais terewul dañ leen woo ne xeex bi combat askan wi lépp ñëpp la. Kon donc na si ku nekk dugal loxoom, ku nekk dugal si loxoom. Il s'est trouvé que ne bu ñu sukkandikoo ci tey yéenekaay yi, xaalis boobu dugg fa lu ëpp 2 milliards. Compte bañ ko waroon def defuñu ko, këpp nañu yolwaan gi, fu mu dugg kenn xamul. Waaye léegi loolu ñu war a toog di xaar cour, haute cour de justice wala lu mu ci manti doon, en tout cas institution wala lu mu manti laaj pour ñu ubbiwaat ko ngir ñi nga xam ne ñoom lañ ci tudd ñu war a wuyu ji, nañ ko ubbi. Man d'accord naa si lu ñu wax de, nañ ko ubbi. Ministre bi nga xam ne tudd nañ si, boo mënee justifier wax ne lii ñu ma toppee dara musi, parce que dañ la tuumaal rek, nga dem layoo ji, justifier ne man lii sama yoon nekku si, nga dem seetal saw der, am simple comme bonjour. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci laal, et puis ñu rembourser xaalis askan, parce que xaj na si ñun ba léegi ñoo ngi am ay abri provisoire, am na ci ay hôpitaux yi nga xam ne ni laaj nañ defaraat, ay écoles yi ñu war a jagalaat, te xaalis bi mën na jar foofu.
Mame Mbaye Ndiaye, ñu wax ci Pape Alé Niang mi delluwaat ci kaso bi. Dañoo teggi la tegoon ci koom ni jàppandal mu génn, ñu ni dafa violer condition ya taxoon mu am liberté. Loolee nag ay avocat am weddi nañu ko. Maître Moussa Sarr, ñu teewlu ay kàddoom.
Ci suba jébbal nañ ko juge bi ko woolu woon. Bi ñu ñëwee, juge bi mesure bi mu jël bàyyi ko, bàyyi négandiku, toftal ko, teg ko ay gët, dogal boobu dindi na ko. Donc Pape Alé day dellu à la prison, day delluwaat kaso. Bu ñu yegsee foofu nag, procureur bi nga xam ne moom mooy toppaate moom, Pape Alé bi mu génnee dafa wax ak ku ñuy wax Morgan, te wax boobu mu waxtaan ak ki wax Morgan dafa wax ci mbiru dossier bi te yoon dafa ko tere woon. Ba pare ñu defar beneen tweet boo xam ne dafa wax ci police, te loolu dafay tax suñu force de défense et de sécurité yi xaw a jaxasoo. Donc loolu la parquet sukkandiku pour ne bàyyi négandiku bi ko bàyyi woon ko dindi, révoqué ko, delloowaat ko ci kaso bi. Ñun nag jàpp nañ ne wax yooyu ñu wax, Pape Alé waxul benn yoon ci mbir dossier bi, parce que boo dégloo interview bi mu def ak Mollah Morgun, wax na ci ne avocat bi ñaan nañ ko ne bu mu wax ci dossier, kon du ci wax, moom républicain la. Donc ñun gisuñu fenn loo xam ne wax na ci mbir dossier bi. Fuite police bi mu def aussi, loolu jotewul ak dossier bi dara. Par conséquent loolu mënuloon tax ñu révoqué ko. Liñ jàpp ñun moo tax dinañ def appel, delluwaat chambre d'accusation ci cour d'appel.
Bàyyi ko ci maître Moussa Sarr. Ñi am ay usine de transformation ci wàllu gerte, boo sàggane daañu perte at mi fële ci diwaanu Bawol surtout. La ñuy jënde ak li béykat yi jaayee daa safaanoo. Chinois yi ñëw di jënd njëg gu baaxee, li tax waabale nañu lépp lu amoon gerte, ba tax ñu ni boo sàggane ñoom ren ci perte gu metti la ñu dëgmal. Ñu fekk ci Bawol Abdoulaye Diagne.
Pierrette Angèle Ndera Diouf kenn la ci lauréate yu huitième édition yu prix de littérature Noa Sissi.
Kontaan naa trop parce que sama papa am na mbégte si man, sama rakk yi, sama yaay, même sax bu nekk fii sax am na mbégte tuuti si man.
Nekk ci ab classe bu troisième ca CMT Amilcar Cabral, Pierrette di seen boppam fu sori lool.
Jabab Touba gaar bu ndaw nekk barab bu mag bu ñuy amale jaay ak njëndum gerte, ña fay yëngatu nekk ci ay jafe-jafe.
Chinois bi dafa wàcc ci marché bi di jënd xott bi prix boo xam ne ñun mënuñu cee jot. Campagne bi tàmbalee ba léegi, bu dee 300 usine fi ne, xamal 100 bi mooy dox. Ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci gerte mënuñoo sax gis benn doomu gerte ba di ko xolli. Chinois bi di ko jënd lu mu ko neexee, di jënd matière première bi. Waaye ndax baykat bi bu ñu àggee ci wàllum jënd jiw, ndax dana am lu mu ji?
Lu ni mel am jeexital ci ñi fay xëy.
Ay mille jigéen dañ daan xëy si ci dàgg yi di liggéey. Ay minebar daan xëy si daan liggéey si ci dàgg yi. Chinois bi nag loolu la ñëw moom nangu ko téye, ubbi ay usine ci biir dëkk bi di xollil seen bopp. Ni liñ mën a xolli ci tonnage ci bis bi, ñun mënuñu ko xolli.
Noonu ñu fëgg seen gémmiñ reeteet jëmale ko ci kilifa yi.
Arrêté chinois bi nga xam ne day jënd xott, di jënd ci ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay usine ci biir dëkk bi. Mu wax ni ñaa nangam laay ko jënd ci yéen, wax chinois bi nangam la koy jaayee, wax baana baana bi li mu koy jëndee ci àll bi, wax it baykat bi li mu koy jaaye baana baana bi. Bu ko defee ñëpp mën a gis seen bopp.
Am naqar lool ci ñenn ñi nit ñi doxee ci marché gerte bi.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci terrain bi ñoom it di jàppale chinois bi, di ay sénégalais comme ñun. Nit ki nga xam ne li nga koy jàppale mi ngi koy yóbbu cim réewam, bàyyi sa doomi réew ñuy souffrir di lu ñaaw.
Ñiy jënd gerte di ay sénégalais, di ay transformateur, tiit nañu ren Birahim, ndax chinois yi waabale nañu gerte gi yëpp, ndax la ñu mën a fay ñoom mënuñu koo fay.
Mais état moo ci war a jàpp. Xam nga dafa fixé lu ñu woowee prix plancher ci wàllu gerte gi 225. Ba mu fixé 275, ñii ne non non, dañ ko war a yokk, ñii ne dañ ko war a wàññi.
275.
Ku nekk ak ni nga xalaatee. Sonacos tey moom moo waroon a fexe ba def le maximum, jël le maximum ci lu mu mën ci gerte gi nga xam ne opérateur privé yu sénégalais yi ñu ngi koy joxe pour mën ko jënd ci ñoom, parce que chaîne de transformation ba xamee ni mbir mi du mbirum diwlin kese de. Diw bi ñuy jëlee ci gerte ak yeneen yi nga xam ne dañ koy jëlee ci gerte, saabu sax dañ ko ci defar, nga jël lépp nag jox ko chinois yi. Finalement concurrence bi nekkatul entre sénégalais, mais da nga jël beneen réew ñu yore seeni xaalis te ñëw dañ lay fay. Daanaka li naan système carreau usine lañ lay def, da ngay génne léegi ni ñu teg ko léegi, ñu fay ko léegi, après dem. Sonacos am na rôle bu mu ci war a jouer, mais c'est à l'État d'aider et surtout ñu sóoraale ëllëg, parce que tey boo jëlee gerte gi yëpp jaay, mooy waral déwén la ngay soxla ci wàllu jiw wala li jëm ci nga war a bayaat, daanaka nga jaay lépp luy semence certifiée yëpp, ndax chinois yi jël nañ yëpp. C'est à l'État de prendre ses responsabilités.
Foofu na.
Xam nga Alaaji, loi wu marché, yow xam nga ko, man xam naa ko, Birahim xam na ko. Fii ku mën a jëndee wala jaayee lu ëpp sa waay da nga koy def, mais doo ma ne man nag sa waay comme lii nañu wax naa ko jéem a kii ba pertement tamit dikkal ma ci, parce que loolu sax dañ koy tere di jaay perte ak pertement. Alors beneen bi jàngat bi moo di ne Sonacos anam gaa ñi matériel yi ñu yor dafa vétuste alaaj, parce que ñii tamit munoo faire face à la concurrence ci yor ay matériel yoo xam ne dafa vétuste. Nga ne leen léegi waa gaa ñi bu ñu dem ci chinois yi parce que ñun ñoo ngi fii ak la ñuy jaay ak ñoom seen. Mais nit ki tamit munoo ne da ngay def transformation bëgg a yor ay matériel yoo xamante ni ci atum belees la nekk.
Nit ñi dépassé nañ lool. Kan moo deful liggéeyam? Sonacos la. Kan moo deful liggéeyam? État la, parce que ñoom ñoo leen war a encadrer, jox leen ay machines yoo xam ne yu dëppook jamono, yoo xam te ni au moins dinañ mën a faire face à la concurrence. Donc ñoom situation bii ñu nekk, dara tegu leen ko lu dul état bi. État bi moom moo war a xool ci njënd meeg njaay bi ñu mu mën a def de telle sorte que baykat yi gis ci seen bopp. État bi moo mën a def tamit ci lu jëm ci wàllum transformation, naturellement daf ci am solo, ci la bokk. Nu ñu mënee def ba nga xam te ne nii tey ñetta nekk ñëpp dinañ mën a am ay jumtukaay yu dëppoo ak jamono yu lay mën a may pour nga jàkkaarloo ñi. Mais bu fekkee loolu moom moo am, nga bàyyi sénégalais bi mu débrouillé wu ak matériel boo xam te ne nii Yàlla xam na ne moo xam kañ nañ ko gëj a gis, mu nekk ci loolu, kay indi matériel bu baax, ñu ne déet na waaye mu indi prix bu baax. Waaw, waa ji nga foog ne du dem foofu. Ñun kay c'est parce que l'État a failli ci politique bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllum transformation. L'État a failli ci politique bi nga xam ne moom moo jëm tey ji nii ci Sonacos tey nu mu waroon a mën a taxawee jàppale baykat yi jënd li nga xam ne moom dinañ gis ne dinañ ci gis seen bopp. Moom Sonacos tamit il y va de sa survie pour mu jël loolu mën ko transformer également jaayat ko Sénégalais yi.
Mamadou Fofana, ñu wax ci ñetti ndaw yi ñu tegoon loxo fële ci Kirène, nga xamante ni bi dañoo taaloon cambux di cambux pël di benn village bu ñu ni ñi rey waxambaanew béykat bi dëkk Kirène, foofee la ñu dëkk. Mujj nañu leen may liberté provisoire, waaye nag ñu ngi sous contrôle judiciaire. Ñu fekk ci Kirène Alioune Badara Sonko. Alioune Badara Sonko jàppandiwul. Ñu wax ci diwaanu Louga, sage-femme yi nga xam ni seen lim yegg na ci 68 at faatu ci wala benn sage-femme bu am 68 ans dafa faatu ci benn accident de la route, ci benn mbëkkante wata boo xam ne mu ngi am ci talaata ci ngoon ci bi 18h30 di jot. Mu nekk lu metti lool. Faatu googee nga xamante ni bi mu ngi am ci route nationale 2 ci digganteem ak Louga, toll ci 10 kilomètre ak 2. Ñaari voiture, ñaari oto ñoo mbëkkante. Dinañ ci dellu soit ak suñu ndaw la ñu teewal ca diwaanu Louga di Galaye Sylla. Wax ci leneen di rencontre boo xam dafa tënk rek ci xool code d'électricité ak fiscalité, muy initiative boo xamante ni bi Conseil national bu énergie renouvelable fii ci Sénégal ñoom ñoo ko initié. Rencontre boo xam ni occasion la ngir ñu gën a xamal nit ñi lépp lu tënku ci wàllu nan la ñuy appliquer code bi tënku ci wàllu énergie, ak itam nan la ñu ko mën di yeggee xibaar bi ba mu leer ci boppu Sénégalais yi. Mamadou Saliou Sow moo ci gën a indiwaat leneen ci explication, ñu teewlu ko.
Code bi nga xam ne moom la ñuy moom moo yor suñu secteur, il faut que ñun ñu maîtriser ko. Moo tax tey ñu daje fii pour gëstu ñetti décret d'application yi nga xam ne stabilisé nañ ko. Dañuy xaar juste ñu mën ko signer pour daal gën a yokk suñu xam-xam ci texte yooyu, boole ci tamit beneen formation ci fiscalité. Bu loi génnee moom mën nañu am kay gis-gis yu ute. Loolu nag pour leeral loolu nag moo tax ñu daje fi tey. Gis nga tey ci waxtaan bi ñu am tey ci suba, gis-gis yi ute woon nañu lool bi ñuy door, waaye bi ñu waxtaanee gis nañ ne que mbir mi commencé na leer.
Directeur général bu bees bu Office national de l'assainissement du Sénégal, ONAS, amal tukki nemmeeku. Ginnaaw bi mu demee zone de captage ak Cambérène, Mamadou Mamour Diallo ma nga woon ca diwaanu Diamaguène ak Pikine. Occasion la ngir mu wax waxtaan ak agent yi ak itam agent yi nga xam ne dañ ko interpellé ci seen condition de travail. Ana lan moo ci nekk xemem téefam ci mu mën koo soppi? Tidiane Diallo moo àndoon ak moom ci tukki nemmeeku ba.
Jàmm gën jaarale ko ba Pikine, ku jiite Office national de l'assainissement du Sénégal, ONAS, mu ngi yoon ci terrain bi ngir constater avancement chantier yi.
Dem nañu tali Maam Jaara, fekk nañ fa mu fa taa mu bare bare bari. Wax dëgg Yàlla, yàgg na fa lool ci depuis nawet bi jeex, dem nawet beeg léegi. Te gis nañu aussi jafe-jafe yi nga xam ni moom la indil askan wi foofu ci zone boobu. Waxtaan nañu ak maire bi, waxtaan ak entreprise bi fa nekk. Am nañ yaakaar ne ay solution danañ ko fa indi.
Occasion pour liggéeykat yi interpeller directeur bi ci seen condition de travail, te moom xamal na leen da koy régler bu gën a gaaw.
Prédécesseur yi ma jiitu, ku ci nekk def nga ci li nga mën. At yi passé yëpp gis ngeen ni am na ay recrutement yoo xam ñu ngi ko ciy def. Et may itam loolu dinaa ko continuer incha allahu taala. Bépp agent boo xam yaa ngi góorgóorlu di respecté sa liggéey ni mu waree, di xëy heure, di wàcc heure, am compétence bi ci war, jàpp naa ni war nañ laa mën a recruter bu dee ONAS attan na ko.
Démb mu ngi woon ca zone de captage Cambérène ngir xool problème yi askan wi di jànkonteel ci période nawet bi.
Ca ndaje ma itam, Mamadou Mamour Diallo nee na daañu continuer construction yi nga xam ni ay station de pompage la nekk fu mel ni Pikine ak Tali Maam Diarra, loolee ngir gën a mën a wàññi inondation yi ci jamonoy nawet bi. Ñu teewlu ko.
Pikine Est wax nañ ko foofu, zone bu am solo la. Dem nañ foofu, am na station de pompage bu mucc ayib bu ñu fa réaliser effectivement dans le cadre des 10 villes. Visité nañ ko, gis nañ ko. Station boobu tam pare na, léegi mu commencé dox. Donc am nañ yaakaar ni zone boobu danañu régler seen problème mu assainissement, en tout cas mooy la partie eau usée, mooy ndox mi jëfandikoo.
Mamour Diallo moo doon wax noonu ne Mamadou Fofana nee na ay construction de pompage, station de pompage fu mel ni ñaari, fu mel ni tableau Tali Maam Diarra ak Pikine mun na wàññi inondation yi. Ndax loolu mun na dal xel? Est-ce que doy na?
Alaaji, gis nga Mamour Diallo mi, il faut tamit ñu teel ko yàpp ca la nga xam ne moom la am comme mission, parce que bu fekkee mbirum politique la fi bëgg a indi, yëf yi du dox. Xam nga dem ne station de pompage dinañ ko tabax, dinañ ko lii, dinañ ko la, mais yow alaaj, ñun ñëpp xam nañ ne système de canalisation bu ONAS lu ca bëri dafa vétuste, baaxul. Dégguma ko mu wax ko ci loolu. Benn la. Pikine Est googu mu dem, ministre en charge des inondations, ministre auprès du ministre de l'assainissement, fa la dëkk. Am na yeneen zone yu ko gën a garaaw yoo xam ne waroon na fa teg tànkam. Loolu rek pour wax la ne mbirum politique bu ma lay wax bi nañ ko ci bëgg a dugal. Beneen bi, yaa ngi dig liggéeykat yi ne leen woy ku ci compétent, ku ci lii ak nangam ak nangam, dinañ la mën a jël. Mais loolu day fekk ne alaaji mu leer na leen lu jëm ci recrutement, wóor na leen ne mën nga jël nit ñi. Xam nga discours populisme ak discours way gëmloo ne la way rey leen seen bopp, dama leen di jël gars yi nii di kërti kërti di kërti kërti. Ñaata sénégalais nañ fi gëmloo loolu? 15 ans ña ngay daw ba léegi mënuñu leen recruter. Gëmloo leen wéy soyez à l'heure, na ngeen góorgóorlu, na ngeen def li ngeen mën, dee leen xëy si heure, dee leen rey seen bopp, fekk ay dóori kese la. Ñun nag soxlawuñu loolu. La ñu bëgg mooy ONAS taxawaay bu mu war a taxaw ci liggéey pour liggéey bi nga xam ne day tax bu inondation ñëwee nit ñi dootuñu am jafe-jafe. Loolu lañ bëgg. Mu bañ a am benn parparloo, parce que ministre bi de fee la dëkk, moom laay gën a taxawu, parce que keekat APR la bokk, telle localité ku koy jiite APR la bokk, ñoom laay gën a taxawu. Loolu soxlawuñ ko. Fi may terminer moo di ne cité Junxoob également station de pompage ma nga fa am boo xamante ne nii bu tawee presque ndoxu géej waaye yëpp ca bëri fa lay dajaloo. Mais tey moom mënuma wax ne loolu yëgu ko, parce que loolu boo ko réglé mu nekk cuvette, réglé nga presque une partie des inondations yi nga xam ne mi ngi am à Guédiawaye. Kon donc di cibler ay localités parce que woy diw moo fa nekk maire, wala kat bu ma ko defaree kat loolu day dugg ci li nga xam te ne nii maire bi da koy comptabiliser comme bilan. Ñun soxlawuñu loolu. C'est un démembrement de l'État. Dañoo war a liggéey pour tous les Sénégalais.
Birame.
Waaw, man li ma ci wax mooy ministère bi ñu dénk wàllu eau ak assainissement dafa am benn projet boo xam ne ni on l'a vendu, muy projet wu gestion des inondations. Gestion inondation mooy wa déjà waajal inondation. ONAS daf ci am wàll, mais ministère bi nga xam ne moom mooy tutelle bi, moom tamit daf ci am wàll bu am importance, ndax luñ ko dénk mooy eau ak assainissement. Man ce que je voudrais mooy gis nga yooyu ñu findoon ci ay projet ki programme, bokk na ci li ñu woowee PGIS, di programme boo xamee ni li ko tax a jóg mooy gestion intégrée des inondations au Sénégal. Xaalis bi ñu dugal ci ay projet ak yeneen ak yooyu, liñ ci dugal yépp nañu wax fan lañ ko dugal, lan lañ ci def ba mu indi tey saafara ci inondation. Ñu gis ni bii yoon ci yenn zones yi nga xamee dem na fa ay zone de captage ak yooyu. Zone de captage rek exemple la, ay nit a ngi fa dëkk, ndox bu wàccee bassin bi débordé di dugg ci kër yi, yàq ay dëkkuwaay. Ñu bari pendant une bonne période ci mbedd mi lañ dëkkoon ba ñuy defar tali bi yàggul pour defaraat ko. Mais est-ce que loolu waruñu ko waajalaat encore? Parce que mënuñu dans la même zone ou dans les mêmes zones qu'on retrouve des situations d'inondation ba pare ay nit ko fa. Au-delà de ONAS, am na loo xam ne tey ministère de l'habitat war na ko def.
Am na foo xam ne nit ñi dañ leen fa war a jële fi ñu dëkk, wutal leen yeneen dëkkuwaay, parce que ala kuliyal bu tawee tuuti foofu tamit def inondation, quel que soit réseau boo fa mën a teg, tout simplement parce que zone yi ñu nekk déjà, ce sont des zones non aedificandi, nit waru foon dëkk te tey dëkk nañ fa.
Ñu wax ci leneen di communauté layène. Chaque année am na fu ñuy wax Ngejjiga, dañu fay def retrait spirituel di pèlerinage bu am solo boo xam ni ñëpp ko doon fekkee ca Malika. Yaatuwaay ba toll ci 45 ci hectare ñu jagleel leen ko. Waaye dafa am ay groupement yoo xamante ni bii ay promoteur lañu ci wàllu suuf, ñëw bëgg ko xëccoog ñoom te ni am nañu ay këyit, muy loo xam ne kenn mënu koo xalaat supporter. Ba tax nag communauté bi def jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir dénoncer, noppi itam ngir def face ak yooyu lay promoteur, donte woon nañu commencé nañu sax nag dafa dagg ay garab ngir kat ñoom indi fa seen pexe def lotissement yooyu maq suuf sa. Seydina Mandione Thiaw Laye moo ci dellu soit ci ay leeral ci micro Idrissa Diémé.
Ñu xëy di dagg garab yi. Un promoteur mu ni dañ ko jox autorisation pour mu dagg garab yi, terrassé àll bi. Te li ci gën a jaaxle mooy man Seydina Mandione, man mi ko régularisé, am naa sax bon de coupe bi. Xanaa ñaari bon de coupe mënul am ci benn périmètre. Forcing daal lay bëgg a niru, ndax il semblerait que ni am na ci ñoo xam te ni que ni dañ ci jël alali jaamur, alali promoteur. Noonu amuñu problème ak la xalif. Xale bi suñu wayjur la. Dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te may ko wér.
Diwaanu Casamance am na élèves yu wuute ci établissement yu ñu nekk ci biir commune ba, neexal nañu leen ndax performance bi nga xam def nañu ko, surtout ci wàllu littérature. Muy benn initiative boo xam ni association Góorgóorlu moo ko am, moo am yéene jooje bi yoon nekk juróom-ñetteelu édition bi. Ay prix yoo xam ni dañu ko jagleel ki nga xam ni moo fa nekkoon proviseur lycée ay jamono foofii ci diwaanu Casamance, Noa Cissé. Leeral yi ak Abdourahmane Diallo.
Pierrette Angèle Ndera Diouf kenn la ci lauréate yu huitième édition yu prix de littérature Noa Cissé.
Kontaan naa trop parce que sama papa am na mbégte si man, sama rakk yi, sama yaay, même sax bu nekk fii sax am na mbégte tuuti si man.
Nekk ci ab classe bu troisième ca CMT Amilcar Cabral, Pierrette di seen boppam fu sori lool.
Mën na ne rek écrivain laa bëgg a doon, bindkat comme genre Mariama Ba.
Ñu bàyyile ko huitième édition bu prix de littérature, professeur Noa Cissé di garder espoir ci ndaw yi nga xamante ne ñoo yeewoo ci réew mi, loolee malgré perte de valeur yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku bés bu set ci biir réew mi.
C'est véritablement qu'il ne faut pas désespérer de notre jeunesse. Nous avons niché chez les enfants des compétences extraordinaires.
Moom mii di woote ndax ñu wéyal activité bi le.
Oui, je pense qu'il faut effectivement pérenniser cela.
Prix de littérature nekk na ab œuvre bu góorgóorlu di ab association bi nga xamante ne mu ngi liggéey depuis ay at ci ginnaaw ngir promotion bu aada ak cosaan ak i tourisme bi Casamance.
Abdourahmane Diallo, maa ngi lay jaajëfal. Jamono jooju, Bureau international des droits des enfants, UBCR, ñoo ngay plaider ñoom pour ñu gën a renforcer li nga xam ne mooy droit wa xale yi, ni ki itam ñi nekk ci njaboot yu seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu mën leen a taxaw ba seen nekkin gën a mën a sell. Ndaje ma ñu ngi koy doon amale ca Saly Portudal, dinañ ci dellu soit ci yeneen i ndaje. Ñu ngi wax fii droit bi ñu jagleel tout tànk yi, ñee ñoom ña ngay jaajëfal xale yi amuk njàmbaarte ci wàllu sàkku xam-xam ci diwaanu Casamance. Alors tey ban jéego la Sénégal def ci gën a mën a protéger tout tànk bi, wante itam accompagner ko mu sàkku xam-xam, Mamadou Fofana?
Waaw El Hadj, xam nga ñoom initiative la boo xam ne munoo bañ a munoo leen ko tuutal, ndax xaj na ne bëgg nañ xale yi gën a góorgóorlu ci njàngum l'école beeg yooyu, loolu am na solo. Mais Alaaji, il faudrait que ñun Sénégal tamit ñuy gën a xalaat ci suñuy avenir u doom, parce que avenir u xale mi ngi tënku ci wàllum njàng, parce que école cadre la boo xamante ne nii day transmettre le savoir, mu di xam-xam xale bi, mais day yaraale xale bi. D'accord, ñun suñu atu tey jii nii littérature nañu wax rek fan la ñu mën a jëme. Non, nañu waxante dëgg rek, fan la ñu mën a jëme. Waxuma ne baaxul, waaye tey la ñu waroon a góorgóorlu gën ci nàmpatal xale yi mooy lu jëm ci wàllum science, mooy gëstu yu ñuy amal pour lu jëm ci li nga xamante ne nii boo xoolee wàllum xarala ak xarañte àdduna, loolu moom moo ko yor. Benn la. Ñaareel ba, njàngum tubaab gi, Alaaji, daf ñuy sonal.
Français ña koy làkk bëreetul ci àdduna. Dëkk àdduna bi la ñuy gën a làkk anglais la ak arabe. Pourquoi tey duñ ci gën a nàmpatal suñuy doom, ñu préparer leen? Beneen bi moo di ne njàngum Sénégal, alaaji, dafa metti. 20 ans nga toog ko ci table banc di jàng jëmale kañ ba kañ? Mais nañu raccourcir, xoolaat le curricula, defaraat ko de telle sorte que xale bi dina mën a jàng, sàkku xam-xam.
Bu gaaw.
Benn bu gaaw. Ñaareel ba, téléphone yii di smartphone yii ñuy utiliser, internet beeg yooyu di ko dimbali, parce que maître yi sax dañuy jàngal xale yi loo xam ne xale yi leen ko gën a xam. Loolu doxalin jamono moo doxee tëddee noonu. Kon donc loolu daf ñuy pousser ci ñun ñu war a xoolaat système éducatif sénégalais. Ñetteel, ñeenteel ba fa lay terminer, moo di ne suñuy doom ñu teel leen a dugal ci ay métiers yoo xam te ni ay métiers mu avenir la. Lu jëm ci wàllum pétrole beeg gaz bi, suñuy doom war nañ def de telle sorte ñu am ci ay xam-xam. Lu jëm ci li nga xam ne mooy ressource naturelle, war suñuy doom war nañ leen ci gën a nampatal, jàngal leen de telle sorte que ëllëg yii dóor yi nga xam ne day am, tubaab bi duñu ko def, xonk nopp yeeg ñeneen ak ñeneen du ñu nax di lekk suñuy alal di dem ak dikk, parce que boo xoolee ba ci biir, sénégalais yi intéressé wuñ ci lool. Mais loolu alaa dinañ ci dimbali. Donc parents d'élèves yi, ñi nga xam ne dañuy yëngu autour de l'éducation, ni ñuy gën a góorgóorlu ci di def plaidoyer yooyu. Nañu changer njànginu Sénégal, nañu changer curricula bi, nañu jéem a xool suñuy doom ni ñu leen gën a def ba ñuy mën a gën a xarañ, mën a gaaw a am ay liggéey, gën a gaaw a tekki, gën a mën a jëriñ seen réew. Loolu moo gën a ëpp solo.
Ibrahim.
Waaw, éducation nag, c'est important, c'est important. Lan mooy différence bi nag? Mooy ci fan ngay focaliser sa éducation, ci lan ngay yóbbu élève bi, ci lan ngay yóbbu apprenant bi tamit, parce que am na foo xamee ni Fofana wax na ko, je l'ai dit à plusieurs reprises, il faut que mu am réforme mais très profonde ci lu jëm ci wàllu éducation. Nekk ci classe dem ba BFM, nga def BFM, xamoo fan nga jëm après, xamoo boo paree BFM jëm bac wala université, orientation amoo ko, parce que peut-être tu n'as pas li ñuy wooyee, comme dans d'autres pays au monde, ay conseils d'orientation.
Mu ñu bëgg xamuñu fan ngay mujj.
Doo am yow sa bopp, duñ la tàggat ci au sein du cocon familial ci tey kii xaralaam mooy defar vélo, ñu pousse ko mu dem defar vélo. Xam nga lan mooy différence bi malheureusement ak ñuy wooyee ay tubaab ci lu jëm ci wàllu éducation? Xale ba bu la muy tàmm ci la muy ba muy nekk xale la muy foyee, ñu xam ne kii am na ci xarala, am na ci loo xamee ni intérêt la ci moom, ñu poussé ko ci mécanique, ñu ne kii am na benn savoir ci mécanique, nañ ko poussé dugal ko ci métier mécanique. Ba tey ñu mën a ñaata nit dafay defaree oto au plan international, au plan mondial, mais ci loolu lañ tàmbalee, demuñu école forcément. Ñaata nit a fi tekki tey te mësuñoo jaar école? Te attention, il faut pas que ñu yemale ko ci école, mais daara également. Il faut que ñu gën a jox gëdd mu jëm ci wàllu éducation de manière générale, mais question orientation, pas seulement école française, mais ba ci daara ji. Tey de plus en plus on se rend compte que ci suñuy réew yi mel ni réewum Sénégal, ñu ngi boole léegi école li ñuy woowee bilingue, yoo xamee ni français anglais la, parce que on sait que même en matière de commerce, en matière de finance, en matière bu mu mën a doon, di nga gën a soxla tey langue boo xam ne moom la ñu gën a wax à travers le monde, muy anglais. Mais buñ ci yem ba ci wàllu li ñuy jàngal suñuy élèves yi, ay Vercingétorix ak ay
Ay Antoine Saint-Exupéry ak ay Vol de nuit, ñun buñ naawee guddi ñun ban njëriñ lañu amal?
la France a été colonisée ou décolonisée yu mel noonu. Mais lan moo tere tey, lan moo tere tey histoire générale du Sénégal boobu nga xamee ni tàmbali woon nañ ko bind, mu doon une bonne initiative, mais war nañ ko dugal ci li nga xam ne moom mooy jàngum xale yi.
Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Waaye yow
Tey war nañu dugal El Hadji Malick ci biir école bi, war nañu dugal Cheikh Ahmadou Bamba ci jàngum xale yi, parce que am na loo xamee ni dina leen indi ak yeneen ak yeneen yoo xamee ni je pense que sur ce plan, c'est au gouvernant, pas seulement ñi fi ne, parce que processus bu gudd lay doon, ñu mën a jàngal, mën a soppi li nga xam ne moom mooy wàllug éducation.
te muy dëgg, wax ko ca kaw suñu jàmbaar yooyu.
Parce que comme li nga wax nag, wax dëgg fa neex yàlla, théorème de Pythagore fii ma nekk nii, kenn laajuma luy théorème de Pythagore, te pourtant yaa ngi ciy fay, yaa ngi fayee ko fin du mois, jaar nga école, mais est-ce que amal na la njëriñ?
Waaw, ay madame Bovary,
Am na ñu mu amal njëriñ, mais tey ñii, est-ce que yow amal na la njëriñ?
ay théorème tàpp.
Tey littérature nag, je suis pas très d'accord ak Fofana. Littérature, c'est important na nit ñi d'accord, man fa ma d'accord mooy nit ñi bàyyi leen ñu defi littérature, nañu jàng, nañu jàng te nañuy lire.
Ah déet déet, Birahim, waxuma ne amul njëriñ de. Dama ne li wax dafa leer. Waxuma ne amul njëriñ de. Dama ne mais nañu gën a, loolu laa wax.
Mais littérature moom dina tegu ci xel mu ñëw boobu ubbeeku, parce que xalaat bu xóot ak kàddu gu ñëw ci lay gën a amee solo tubarkàlla, waaye du toto tapo tata tata toto.
Waaw, vraiment tata topp dootu.
Alors Adama Mamadou Danaa demee Birahim Mame Mbaye.
Incha Allah.
Jaajëf El Hadj.
La léegi nga dem.
Le député du peuple, jaajëf waay. Ci kanam ñu jàkkaarloo waat ci 89.7.
Incha Allah.
Zik FM, seen émission Teuss El Hadj Mamadou Mansour Diop Mantoulaye Thioub Ndoye, le diplomate maison. Waaw, nee na liir bi si la bokk. Ah, dina ci baax nga ne leen toto. C'est que Mamadou Fofana moom nit ñi. Ayca, ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Wax na dëgg nag de.
Yow man Ne madame Bovary laa leen ne ah.
Ay teewaram de Pythagore. Madame Bovary, gis nga dañu daan jàngal Ne boo bëggee xam turu écrivain yi, da ngay naan Assise sur les racines de la Bruyère, Molière, Boileau de La Fontaine.
Madame Bovary, ah.
Amul benn bindkat bu nekk ci lim googu gu nekk africain wala sénégalais.
À la limite moo ngi noonu daal.
Yàlla baax na.
Dañoo tënk ba tënk ñi suñu xel yi sax.
Yàlla ba dee sutura. Ay ca Pape Mante bu borom jam si teex dugaar, ñu waxtaanee conférence de presse bu président de la CAF Motsepe ah.
Effectivement.
Tey ji la.
Waaw, tey jii nag le président bu Confédération africaine bu football di Patrice Motsepe amal nag ab conférence de presse foofu ca Johannesburg ca Afrique du Sud ngir nag waxtaane lépp li nga xam ne soxal na nag équipe Afrique yi nga xam ne deew teewoon nañ nag ci Coupe du monde Qatar 2022 bi nga xam ne Argentine moo ko jël ci kaw France. Motsepe nag dina dikkaat bu baax.